Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ di ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Ñu ci ànd ak yéen bés bu jot di rëpp weeru koor bi. Tey nag 5 fan ci weeru koor ci atam ñetteel ci gàddaay gi, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon soxnaam boobu ñuy wax Sayda Zeynab bint Xuzeym radiyallahu anha, ñu koy dàkkantele umul masakin. Moom nag mooy juróomeeli soxna ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko jëloon ci 5 fan ci weeru koor ci atam ñetteel, tolloog 21 ci weeru février ci atam 625. Ci 5 fan ci weeru koor, gannaaw 5 at bi ñu yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dugg ci kaaba gi di jàng alquraanu karim. Keroog sooratu Najm la doon jàng. Yéefar yam fa fekkoon, alquran ji neexe na lool, ñii di daanu di wane li nga xam ne mooy seen mbégte ci njàngin bi ko doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngee. 5 fan ci weeru koor ci atam juróomeel ci gàddaay gi, ci la jullit ñu tàmbale woon di waaj pour dugg ci xare bi nga xam ne mooy xare Ahzab, ñu gën koo xam ci xare Xandaq. Xare bi nag mi ngi amoon ci wari bi ci mars 627, waaye waajaay mi ngi nekkoon ci 5 fan ci weeru koor ci atam juróomeel ci gàddaay gi, tolloo 30 fan ci weeru janvier ci atam 627. Xare boobu nag lu war a toll ci 6 jullit génnoon nañ ci àddina ak 8 ci yéeféer yi. Ba léegi 5 fan ci weeru koor ci atam 1335, tolloog 24 ci weeru juin ci atam 1917, am na téere yu def 1916, ci la Cheikh Chouaïbou Mbacké, doomi Serigne Touba, ci la gane woon àddina. Cheikh Chouaïbou Mbacké nag nekkoon koo xam ne ku ñu ràññee woon la ci liggéey yi nga xam ne liggéey na ko alquraanu karim. Ci 5 fan ci weeru koor ci atam 1385, tolloog 27 ci weeru décembre 1965, ci la joué kati film Inde boobu ñuy wax Salman Khan, ci bés boobu ci la gane àddina. Moom nag joué na lu ëpp 100 film. Ci 5 fan ci weeru koor ci atam 1407, tolloog 3 fan ci weeru mai 1987, ci la waykati français boobu ñuy wax Dalida ci la génnoon àddina. Moom Dalida nag nationalité France la nekk la yore woon, waaye waa Italie la juddoo fi nga xam ne moo di Égypte. Dalida turam dëgg-dëgg mooy Yolanda Christina. Mbokk yi, ki njëkk a déglu alquraanu karim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng mu koy dégg mooy soxna Sayda Khadija bint Xuwaylid. Ki njëkk a jàng alquraanu karim ci kaw ci Makka, ragalu ci yéeféer yi, mooy Abdullah, Seydina Abdullah ibn Mas'ud. Ki njëkk a xalaat pour ñu dajale alquraanu karim mooy Seydina Aboubacar Sadiq. Mu digal nag Seydina Omar ibn Khattab pour mu dajale alquraanu karim. Ci jamono Ousmane ibn Affan nag ñu formé commission boo xam ne ki ko jiitoon mooy Zayd ibn Sabit pour jéem a bind alquraanu karim ak tasaare ko ci dëkk jullit ñi ci ndigali Seydina Ousmane ibn Affan. Ki njëkk a defal alquraanu karim ay tomb, ndax ku nekk xam ne alquraanu karim ci njël benn li amutoon ay tomb, amutoon ay mas. Ki ko njëkk a tomb mooy Abul Aswad ad-Du'ali. Ki njëkk a xalaat pour defal ko ay xarakaat, fatxa ak damm ak kasra, mooy ki nga xam ne moo di Khalil ibnu Ahmed al Farahidi. Alquran ñu ngi ko njëkk a jàng ci Afrique ci atam 615, ci gàddaay gu njëkk bi nga xam ne jullit ñi gàddaay woon nañ ko dem fi nga xam ne moo di Habasha. Ki njëkk a jàng alquran karim ci suufi Afrique mooy Jaafar ibn Abi Talib. Africain bi njëkk a dégg alquran karim ñu jàng ko ci kanamam mooy buuri Habasha di Najashi. Kon nag dëkk bi nga xam ne dëkk Afrique bi nga xam ne moom rek moom lañ yaxal ci alquran karim tudd ko mooy Égypte, nga xam ne moom rek nga gis Yàlla tudd ko ci alquran karim. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mu aju woon ci xew-xew weeru koor. Ñu ànd ak yéen ci ñaan bi nga xam ne Ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di ko ñaan waxtu nekk, di allahuma la tuxzilni li taarrudi maasika wa izni min siyaati naqmatika wa mahawika wa ajisni min mujibati saqtika bi mannika wa ayadika ya muntaha ragbata raghibina. Ñaan la goo xam ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiallahu anha.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bëri lu mu koy ñaan, rawatina ci li nga xam ne moo di weeru koor. Mbokk, yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Baye Thiam Seyna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.